Lañ doon war a defee waxtaan wi bañ dem ba foofa doog a yëg ne fii la. Loolu moo andi tardement bi. Daanaka tamit li fi mbokk yi yëkkati te ñu ànd kook ñun teewlu ko, daanaka mënuñoo wax lu ko weesu. Mooy xam ci liñ jóge ak xam fiñ toll ak xam fiñ jëm. Defe naa fi ñu jógee importance bi mu am kenn du ko jàngal kenn, ndax laajoon na bakkan, laaj alal, laaj lu bari ñu joxoon ko ko. Kon fi ñu toll itam kuy seetantal rek war ngaa xam ba xam ban tànk nga ci war a taxawee ngir ñu mën ci am résultat suba. Ndax mbir yi boo gañee démb te gañewoo suba, daanaka amoo ngañaay. Ndax liy firnde ji mooy am réew kenn du ko yor ci yaama neex. Dañuy fal nit waaye dañ koy tënk ci ay loi. Te loolu màggaayub doomu aadama la, ndax Yàlla bàyyiwul kenn ci kaw suuf tey kuy jëfandikoo droit. Du xar, du bëy, du nag. Doomu aadama rek mooy bëgg a def dara, ñu ne ko lii loi nangu na ko wala loi nanguwu ko. Kon màggaayub loi liñ ciy xam rek mooy màggaayub doomu aadama, ndax moom rek la ko Yàlla cërale. Te ku bëgg a xam loi nu mu màggee mooy tey ñu xëyoon ne mbooleem loi yi nekk ci àdduna bi yépp day pause 3 fan. Suñ de supprimer woon loi yi nekk ci àdduna bi 3 fan, mbooleem li doomu aadama tabaxoon depuis ñu bind aadama ak tey dana yàqu ci 3 fan yooyu. Ndax fii ne waaxu ba ca pale bee dugg toog ci biir, ab loi rek la koy tere. Ka fa toogit di doxal, ab loi rek ko fa teg. Kon li ñu jëm mooy tabax, mooy kër gi nga xam ne moo sañ a tabax ab loi pour doomu aadama mën koo jëfandikoo. Jàpp naa ne nag Son Excellence Bassirou Diomaye Faye lim ñuy jiitee ak lim ñu dig te war koo def, lu mu ci mën a doon du dooley boppam, waaye ab loi rek lay doon. Loi yooyu nag ci lañ jëm ci tànn ko ak tànn jëmm ya fay teew ngir mën koo def. Su boobaa nag dafay laaj ñi nga xamante ne ñooy doxal réew mi, muy projet bii di projet Pastef, di parti Pastef, ñi ca nekk nga xam ne xàmmee nañ leen ci maandu ak dëggu ak gëm Yàlla ak mën a muñ ak bëgg Sénégal ak don de soi pour la patrie. Defe naa ne fépp fu ñuy jariñe Sénégal, ku nekk war ngaa xeex pour ñu ëpp fa doole, ndax bu ñu fa ëppee doole rek dana nekk barab boo xam ne luy jariñ Sénégal lañ fay tënke, waaye luy lor réew mi du fa jóge. Fi ñu toll nag dafa mel ne am na sax ñu koy junj léegi, ay seetaan nañ ñeeg bëgg nañ poste ak bëgguñ poste ak tolluñ foofu. Ndax jàpp naa ne Pastef mënta dem sans donga daara yi, ndax amul lenn loo xam ne tey APR ak Pastef bu ñu taxawoon, lu Pastef génnee balaa une heure de temps APR génne ko, ba mu des ab kuréelu donga daara. Waaw, loolu rek leen të. Waaye bu génnee intellectuel, bu mu génnee ne université sàngam la jóge, ñu ne ko kii Sorbonne la jóge, mi ngi nii. Waaye daal kuréelu doomu daara yoo xam ne dañoo yor seeni kurus, bokk ci kër yi diine yi, ñii bokk Njaasaan, ñii bokk Thiénaba, ñii di Murit, ñii di waa Daaru Muxti, ñii di Laayeen, ñii di Baay Faal, ñii di Ibaadu, ñëpp daje laxasaayu ànd ak yow, nga ne ci mbedd mi ñu ne ca ak yow, nga ne ci kaso bi ñu ne ca ak yow, boo duggee ci kër it xam nga ne danañ fa nekk ak yow. Waaw, ndax waaw spécialité bi Pastef am mooy kàddu doomu daara yi nga xam ne amuñ ku leen mën a tontu, ndax li ñuy wax ca Yàlla ak yonent bi lañ koy tibbee di ko wax ci pénc mi, te ku ne mën na laa wax nga dem vérifier wu nag ba mu des ab sëriñ. Sëriñ moom boo ko xasee ba gëm baab imaam te gëm ne sëriñ la, da ngay jàpp ne lim lay wax dëgg la ba keroog mu leen dara di ci dañ. Kon nag nun ànd ak procès bi ca ba muy naqari ba ba muy neex, buy neexit nañ doon doxee rek la ñuy doxee, dara du ci jóg. Waaye nag li ñuy wax frustration moom daa daj réew mi kap, nañ ko waxante. Dem naa ci bitim réew, dem naa ci réew mi fu nekk, kenn ku nekk ñurumtu. Waaye doomu aadama moom la Alxuraan ne woon inal insaan la yatqa an raaw istaxna, maanaam su gisee xéewal rek day fàtte da woon démb ba xaw a bew. Waaye ku ne xam na ne dañoo jël am réew ci 6 mois la ñuy doog a toll. Le 5 janvier, le 5 avril lañ faloon gouvernement, ba tey jii ñu toog, defe naa ne 6 weer yu mat sëkk lay doon wala lu ko mat. Ku ne xam na ne lépp luy daaneel am réew am na ci 6 weer yi. Yàllaa dogal ñu légitime te am majorité ci dëkk bi rek, waaye kon réew mi waxatul ko. Ndax bu dee coowul tariixa dégg ngeen ko fi ba àgg ci foo xam ne nii yaakaar naa 20 at yi mosuñu ko faa yegg. Ci sama bokki murid yeeg yéen yëpp dégg ngeen ko, jërut cee jaaraat. Bu dee coowul waaso barki démb ci tabaski gi xaw ma korite gi rek ca daaka ja dégg ngeen ko fa ba mu àgg ci niveau boo xam ne wax dëgg Yàlla ay ati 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 at man ba may juddoog léegi ni mosuma ko fee dégg.
Bu dee coowul diine ca église ba, dégg ngeen ko fi, leetar bi fi jóge woon ci diggante gone yi nañ muuroog buñ muuru rek, ñu bëgg ko fa yóbbu feneen. Bu dee coowul armée, dégg ngeen ko fi, muy général Kandé. Bu dee coowul journaliste, defe naa ne ñun ñëpp bari na ci ñoo xam ne fekkee wuñ fuñ mas a fekkee journée sans presse, te am na fii te journée sans presse boo xam ne bu ñu leen laajee ñii ngeen di ñaxtu lu ñu leen def, ñu ne kenn ku ne xamul lu mu def, waaye daal bëgg nañ koo def def ko. Dégg nga, bu dee coowul politique, gis ngeen fi ñu dugal motion de censure pour daaneel ab gouvernement. Bu dee coowul institution, gouvernement yebal na ministre de budget ne ko demal assemblée ñu déglu la, ñu dem ñu ne ko dégluwuñ la. Kon kooku problème institution yi sax jote nañ fi. Te lii ma leen wax lépp ba ci yuñ mënta dolli gis ngeen ko fi, te benn bu ci nekk ña ko def xam ngeen ne ñooña da leen a jaral ci juróom benn weer yi lépp luy daaneel, luy yëngalum réew baa muy tas ab am réew wala muy daaneelu gouvernement rek def nañ. Su fekkee nag ñun ñiñ jàkkaar lool ak li ñuy jubadi jubadi ak li ñuy ñàkk a dëng dëng, li ñuy dëngoo dëngoo, ñi ngi jéem a juboo ngir daaneel ñu. Ñun jàpp naa ne war nañoo am beneen programme bu bokkut ak kenn ku ne di ñurumtu naan nan ma ko waxal néeg, nan ma ko defal naa. Man li ma bëgg rek mooy ñu xam ne li nu war mooy déggoo, booloo, ànd, joxante doole. Loolu nag kuréel gii ma toogal laa koy wax, waaye Sénégal gépp laa koy wax. Fi nu jëm nag mooy élection législative. Su nu demee, lenn rek moo mën a nekk, mooy Pastef gañe ko ak majorité boo xamante ne danañ xam ne lii ñuy woote woo ñu ngi ci. Ci chiffre nag, Macky Sall am na 1 900 000 voix 2012 bi muy falu. Matul ñetti weer bi mu organisé législatif bi, gis nañ ne 900 000 voix ci moom dikkaatul, te ñoom àndaloon la àndalaat. Ablaye Wade deuxième tour am na 900 000 voix. Bi mu demaatee ci diggante ñaari weer, ñetti weer, 200 000 voix la am. Mooy liñ tàmmoon a gis mooy législatif nit ñi dañ ko bëgg a doyee dal. Ñu baree baree bari du leen jaral jóg, wala lam leen jaraloon ci présidentielle bi du leen ko jaral. Su ngeen ko defee daanu ngeen, juum ngeen. En tout cas ñun Pastef li ñuy def, bu doon addunaa duñ ko def, bu doon xaalisa duñ ko def, dañ koy def ngir Yàlla ak patriotisme. Carte wi nag, ni ko Diomaye Faye soxlaa woon pour dugg ci palais bi, noonu la ko soxlaa waat pour jot ci Assemblée nationale bi. Ku nekk foo mën a nekk, lam la jaraloon na la ko jaralaat ba ku wate woon ci législatif yi muy suñ 58%, 54% yi, na ñëpp jaayantewaat ak Yàlla, jaayantewaat ak seen bopp, jaayantewaat ak Sénégal, fexe ba watewaat. Koo xam ne wate bi échappé na la woon, fexeel ba jóg nga dellu jaayanteeg Yàlla ba nam la rëcce woon ba wate woo nga watewaat ko, ba liñ ci am bu yokkut du wàññi ko. Loolu daal buñ ko defee, wàccoo nañu ak suñ bopp, wàccoo nañu ak sénégalais yi, wàccoo nañu ak suñ njiit yi muy Bassirou Diomaye Faye ak président Sonko. Benn baat bi ma ciy dolli nag te kenn santuma ko mooy ñii toog fii ay doomi daara lañ, ay kilifa lañ, suur nañ démb tey doog a ñëw. Te mbir mi bu doon politique ak xëccoob cër ak jaayante ak nangam nangam ak yooyu, rus nañ cee ñëw, ndax boîte bee ca Almadi neex na lool, waaye duñ fa dem ndax la fay xew dadul sunub cër. Li doon xew ci politique it ak lu ci mënoon a xew, rusoon nañ cee ñëw comme nañu rusoon a demee ca boîte ba, ndax dafa nekkul woon sunub cër. Waaye biñ ci déggee Yàlla ak yonent bi ak don de sang pour la patrie, ci ngeen ci gis ñii. Buñ ñëwee nag futti ko ànd ak yéen, kooku nag waa parti bi ci kaw laa koy wax, nan xam ne mbir mi doxalin wi daara da ciy bokk. Assemblée nationale bii nu jëmit, lu ca ëpp war a ëpp kàddu daara amu ci. Loolu moom nañ ko bàyyi xel, ndax niti daara yi kat am na ci ñoo xam ne mënuñoo dooni ministre, xëy na mënuñoo dooni DC, waaye ab député moom yaakaar naa ne ñun soxla nañ ko lool muy kuréel gi. Kon nag ay député luñ ci mën a jox daara ci département yeeg liste nationale bi, kooku moom kenn santuma ko, waaye maa ko demandé fii, ndax buñ fa demee kat danañ ca gis suñu bopp. Wax dëgg Yàlla, laajuñ ko nag ngir dara, waaye dañ koy laaj ngir xam nañ ne ñun bu doon ay problème ci Sénégal, ñi ko ëppale ci daara ñun lañ. Kon nag dem foofa mën a souligner suñuy problème, fekke fa ñuy dogale mbir yi, fexe ba dindi feebar yi ñu dal ak tawat coono yi ñu nekkee, kooku loo ñu ci dimbali, ki yor wàllu doxalin woowu muy parti Pastef tey, nañu ci dimbali ngir Yàlla, ñu yaatu fa daal. Waaw, te bu ñu fa demee itam danañ xam ne assemblée bi manqué woon na daara. Loolu moom danañ ko xam. Ok, jërëjëf.
Barakallah.
Jërëjëf. Ay.